Mbokki Sénégal yi, man la seen doomu ndey, seen frère, seen xarit, ñu ko wax Malick Ndiaye, moo doon waxtaan ci émission bi ñuy wax Xam-xamle. Xam-xamle nag tey jii dafa ñëwoon di waxtaan ci maanaam li ñu bokk. Li ñu bokk mooy lan? Muy réew mi ñu bokk, muy réew mi nga xam ne ñoo ko bokk. Moom la ñëwoon tey jii di ci waxtaan. Réew mi biñ ko bokkee, maanaam Yàlla dafa def ñaari pàcc. Ñii dañoo féete ci nguur gi, ñii féete ci ñiy fal nguur gi, muy peuple bi. Nguur gi nga xam ne suñu boroom moo war ne fépp foo leen ne na ngeen, boo leen bëggee doon société, na ngeen am ñu leen jiital, am ñu topp ci ñoom, peuple bi di leen di déglu. Waaye ñooñu it nañu xam ne bañ leen jiitalee, topp ci ñoom di leen déglu, ñun bu ñu delloo defu say, say woowu moo ëpp doole ñoom seen toogaay woowu. Waaye bu ñu tasaaroo nag, ñoom seen toogaay boobu moo ñuy mottal di ñu dajale ngir ñu mën a doon li ñu war a doon, ngir ñu doon li nga xam ne moom lañu war a doon. Yàlla mi dara tëwul amoon xew-xew boo xam ne dafay jaare, waaye xew-xew boobu dafa doon loo xam ne xaw naa jaxase sénégalais yi. Waaye noonu mu ñu xaw a jaxase nag, Yàlla indiwaat na jàmm ju mat jàmm sëkk, delloo ko ci réew mi. Ndaxte nit dafa doon loo xam ne doole dafa am fu mu yem. Doole boo waree xam fi mu yem rek, bu ko jéggee daanaka doole jooju day mujj doon aw say dalaat ci borom, fàdd ko ba nga xam ne mu ngi mel ni nga fekk kër mag toog, nga ñëw nga ne da ngay néewal doole mag moom fa toog ndax màgget na wala moom wéet na fa. Waaye boo amee xel war ngaa xam ne mag moom mu naan sanc na ay mag yu góor ak yu jigéen, sanc na aw askan. Boo ko laalee xam ne say woowu yépp di nga gis ñu génn, te buñ génnee dootoo gis benn mag moo doon tooñ, waaye ay magi mag ngay gis. Di nga gis doom ju góor, gis goro, gis jarbaat, gis lépp. Noonu la demee ci li nga xam ne société bi ne am na ñoo xam ne boo jógee seen kaw bëgg dal seen kaw, danga ne kenn nga doon attaqué, waaye boo gëstoo di nga ne man mbooloo mbooloo ma songu si. Lu waral loolu mooy li nga xam ne nit ñi dañ koo bokk, kenn duñu ba kenn yëkkati safaan wa di ko ca teg. Jamono dafay dox, nguur day am, waaye nguur goo gis nag suñu boroom dana ko am fu mu ko yemale. Fu fa mu ko nar a yemale nag, fexeel ba boo fay àgg nga rafet ca, ngir sorti ba booy génn ñëpp ne ah, ba mu fi jaaree gàcce ngaalaam. Waaye loolu war naa mën a tax nag kenn ku ci ne foo teg sa tànk nga xam ne fii nga teg sa tànk te amoon nañu la fi jiitu te tey ji jóge nañ fi, ndax rafetaloon nañ ko wala rafetaluñ ko. Man kat naa fexe ba bu ma fiy jógee mu rafet. Ah, gisoon nañ fi Léopold Sédar Senghor de, jaar na fi def na fi sayam. Gis nañ fi Abdou Diouf mu jaar fi def fi ak matam. Gis nañ Abdoulaye Wade mii fi jóge mu jaar fi def fi la ko suñu borom sédd. Kon nga la keneen ku fi toog na nga xam ne ñooñu noonu dootoo leen ëpp pas-pas, dootoo leen ëpp kii, def fi saw say te jóg fi nu mu gën a rafetee. Waaye mbir am na yoo xam ne ku ko bëgg a jël ne li ci ndab lépp dinaa ko jël ñedd ko, mu naan ko dinañ téye sa tënk wiccax ko jële la fa. Kon nañu xam ne réew mi ñu bokk, mu naan kenn ëpp fi kenn xam-xam. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci biti, am nañ njàng mu yorum réew, xëy na réew yitteelu leen, ñu ngi ci yeneen i mbir. Am na ñoo xam ne kat mu ne ko dañ koy aye rek, waaye réew mi boo ko ayee fexeel ba sa ay na neex, ndaxte di nga fi jóge lu yàgg réew mi ne fi, keneen ñëw war a jël ayam. Kooku it fexeel ba ayam woowu bu ko ayee rek na ko teg ci siraatal mustaxima, te nga xam ne yaatal loxoom te xam ne ñëpp xaj nañ ci. Waaye su ma toogee kenn dootul am doole, bu ma toogee lu ma neex laay defee, fii dañu xam ne maay buur, man maay buur mi. Nga la ku ko mën war ngaa xam ne kala fa teg bis bu la namee jëlee la fa, dina la fa jëlee. Xam nga, waaye bokk ak sa nawle ngeen xam ne gis nañ ko ci wàllu sport bi ngay def sax, dañ lu ci mën a xew booy séqeek kooku la ngeen di def, bu jeexee da ngeen di joxante loxo ku ne dem, bu ñu jógee kenn ku ne féetewaat jëlaat sa Pastef di defaraat sa équipe wala la nga ko war a defee. Kon wàllu kujjee gi it noonu dong la mooy politique.
Kenn ku ne nañ la bàyyi à l'amiable, xam nga, nga dem ak benn maturité boo xam ne yow la war nga di ko def ba nga xam ne bu taxaw jotee ñooñu taxaw. Leneen li ci xew nag, peuple bi ñooy àtte, waaye maa fi nekk, ku yëngu man dinaa la faagaagal. Loolu rafetul. Te ñi lay may doole kat, ñoom it bu ñu amee xel xam ne bu ñu dal ci kenn, bu ñu song ci kenn, ndax li koy waral mooy seeni doom, ndax ñun suñuy dooma fi ne policier ak i gendarme, suñuy doom ñoo fi doon aar suñuy maam yi fi jóge ak suñuy mag yi fi jóge fi. Ku fi mën a toog tey dinañ la aar, waaye kooku dina xam ne daf fiy jóge, bu fi jógee ki fiy toog mën naa ko ci seen loxo lay ne. Kon ñoom waruñoo kii àtte warta far fenn, dafa war a rafetal. Ndax man gis naa ay image extraordinaire yoo xam ne sama yaram dafa daw bi ñu wanee le jeune gendarme mu public bi xool ko muy jooy di tuur ay xewul. Xam nga ne kooku nee na ci jaaxle ak lii fan laa jëm ak moom, ñii xaw ma nu ma leen di def te ñu ngi jëm ci man. Te lépp lan la? Aw musiba, aw musiba ku ko yëkkati mën naa ko liñ naan ku rendi say loxo lay nàcc, mais c'est vrai. Adduna mun naa ne ko toog fa nga toog foog ni seytaane bu ñëwee ci ñee lay yem te du yegsi ci yow, da ngay nax sa bopp. Ndax seytaane kat dina soppaliku gaynde, yow mi ko teg foog ni doole dañoo fàdd la fa nga toog ne yaa ko yabaloon. Xam ndaxte loo gis ci mbindeef yi rek, xam nga ci société bi ay doomu aadama ñoo ko faloon, waaye ñi koy fal nag am nañ seen fulla goo xam ne Sénégal gii ñu toll gëm naa ne de yàq ko ku ko ciy jéem yaay yàqu, te yow boo yàqoo kenn dootu la mën a defar. Ab société ku koy sàmm mu naa ko nit ku nekk ak yatam, waaye nag boo yoroon sa gétt di ko sàmm, benn bant doy na pour nga sàmm gétt gépp. Fii ku bëgg a jiite ay boroomi xam-xam, jiite ay nit ñu baax, jiite wàllu yeeg ñëpp ne fi, am na ñoo xam ne nii du ñu wax, du ñu def leen, waaye fa ñuy toog la ñuy jëflantee mu naa ko képp ku bëgg indi safaan seen kaw doo ko gis. Yoral ay nit nga yërëm leen moo gën nga leen di fitnaal. Xam nga société bi mu naa doon na société boo xam ne jafewuñu defal, ndax sénégalais yi ma loo def ñu ne ak garaawul, léegi diw matal mu dem, wala lii ku ko muñ dina jeex. Mu ne waaw, kon nag yow loolu da nga leen ko war a jàppale ba bu ñu muñ ko muñun bu rafet. Waaye man am naa sama doole, maa ngi koy dumaa sama xeet wala sama askan, képp ko mën war ngaa xool loolu. Boo ko defee ba pare foo koy waxtaane, ndaxte ku fi nawut sa peuple ba gën dem ci peuple beneen, di nga gis ña leen yor naw seen peuple boobu, respecté leen. Pourquoi pas ñun ñu bañ a taxawee noonu? Ñun war nañoo mën a xoolaat suñu bopp, bëggante suñu biir, respecté suñu constitution, respecté suñu nation, ba nga xam ne nit lu fi nit mës a wax boo fi jógee nañ ko xaw dinañ ko topp. Pourtant de am na wax wu fi xewoon de, wax woowu du gàcce ngaalaama de, maa waxoon waxeet. Ñun bi ñuy xale mag ñi daan nañ lax benn wax, maam yaa ma waxoon ne maa waxoon waxeet, ndaxte woon la ne kat la ma la waxoon xëy na li Yàlla dogal mënta ne, waaye man lu ma màtt rek allah kulli alin loolu day dagg, kenn mënu ci dara. Ah waa bis boo amatul yi bañ doo mën a màtt leen. Doomu aadama yi nañu delloo seen xel, xam ne nguur gi amoon nañ ñu ko fi yor, jóge fi, ñeneen dinañ ñëw yor ko, ngala nañ ko rafetal. Ah Abdou Diouf de dina fi ñëwi vacances, Senghor daan na ñëw di dem ci Sandaga gi, Ablaye Wade mi bi mu ñibbisee ñëpp gisoon nañ ko maam maam. Kon ngala ku fi toog na nga rafetal sa nekkin ba nga xam ne boo fi jógee boo fi ñëw ñu ne ah waa jaa ngi noonu. Xam nga góor réew mi yaatu na, ku ne mën nga fee bay sa waar, def fi li nga mën, waaye kenn mënta matal lépp. Fi la Yàlla yem la, bu foo bu matee nga daal di jël say lengay joxe ko, te xam ne boroom xam-xam du fi jóg. Ñëw nga fi, di nga fi jóg, keneen ñëw na fi. Kon nañ rafetal nekkin bi, moo gën kat yii ñuy jéem di kenn ku ne bëgg a faqatal sa morom. Xam nga Yàlla bëggul lool. Ñun dañoo war a xoolaat suñu bopp, xool suñu société bi te respectante suñu biir, jàppalante, kenn bañ a lor kenn. Moo gën toog ba noppi wéeru ne kii moom bu mu toog bu mu wéeru, loolu kenn du ko def. Xam nga ndaxte mbir mii fi jóge mu wane na ne Sénégal gii kat kenn ku ci ne am nga ci saw waar. Ñenn ne Europe gis nañ seen Pastef, ñi ne Sénégal gis nañ. Xëy na nag loolu nag dafay firnde ne kat lii mu naan ko dañ koo bokk, du kenn duñ nangu kenn duñu ko yàqal. Kon ku fiy toog na nga rafetal loolu. Keneen koo xam ne suñu borom def na ëllëg nga war fee ñëwit, na nga bàyyi ci loolu xel, xam ne kat yat wii ñu yëkkati teg ko ci ruq bi amu nekkalu fi kenn, ñëpp la fi nekkal. Képp ku ñu bëgg a jàdd yoon rek yat wi dina leen dal. Ndax Sénégal dëgg doon na peuple boo xam ne maintenant c'est un peuple réfléchi. Ku fi bëgg a ñëw di fitnaal nit ñi dinañ la ko won. Kon nag Yàlla mi nga xam ne moom moo mën a aar, moo mën a jubbanti, moo mën a rafetal lépp, Yàlla nañu ko suñu borom defaral, aar ñu, rafetalal ñu te téel ñu suñu Sénégal gi, te xam ne nit àttanu ko, Yàlla suñu borom rekk ko àttan.
Waaye ki ñu ko dénk mu ne ko ñu nit nañ ko ko téyele ngir bañ mu yàqoo ci loxo. Kooku it na xam ne loxo yooyu koy jub si di ko téyel ñëwuñu pour yàqal ko, dañoo ñëw pour dimbali ko. Waaye bu ne ñii laay déglu, ñi ci des sama yoon newu ci, te ne lay déglu sax am na ñoo xam ne tey jii bu jàpp ba yàggee te nar a diis ci ñoom, ñoom ñooy njëkk a bàyyi bala yow dong nga des fa. Kon nañu xamante gor ñi, xamante jullit, xamante ñi war a ànd, te xam ne lii jeex na ba noppi. Àdduna ak dund la, xam nga ne boo benn buum gu ne ci benn saag la rek, boo ñoddee 50 at, xamal ne la la fi dese bareetul, xamal ne la la fi deseetul bareetul. Kon nag war ngaa rafetal lool, xam nga, ndaxte li ngeen di dàq, dàq ngeen ko ba xaajal seen dund doog koo jot. Kon rafetal leen te xam ne li ci des bareetul. Jël Sénégal, xam ne réew mu ñëpp bokk la, te liñ fi fekkoon mu ne fi, muy ñaan yi ak mag ñi fi newoon, ñu xam loolu du fi jóge mukk mukk mukk. Waaw, nit nag li mag yi wax, am na loo xam ne bala nga koo def mu xaw laa rey, loolu kenn ku ne war na koo moytu. Xam nga, ñooñu xam ne daal Sénégal gi suñu Sénégal la, du ñu nangu kenn yàqal ñu ko. Te Sénégalu 60 ak Sénégalu 2001, wax dëgg Yàlla, doonatul benn idéologie bokk. Foo daan lim ay fukki bachelier, léegi boo toog ay junniy bachelier ngay lim. Nga xam ne kon am na ci loo xam ne mënatul a dem. Nañu téye suñu réew mi, téyel ko suñu bopp, te ngeen sàmm lañu ko, te xam ne réew mi bu rafetee ñëpp la rafetal, bu yàqoo nag ñun ñëpp la yàq. Lii fi xew jóge fi, nit ñi fi bàyyi ko yëpp te Yàlla jël seen bakkan ci mbir mi, Yàlla na leen suñu Boroom yërëm, aar leen te texel leen texe gu rafet a rafet, te mu doon musiba boo xam ne suñu Boroom dootu ko fi wàcc mukk. Ñu ngi jaale bépp Sénégalais ku ci am ak ñàkk wala ak gaañu gaañu, mu doon ku féete ci nguur gi wala ku féete ci biti ak homme de tenue yeeg yëpp. Sénégal gépp masawu nañ leen te xam ne li tiis la woo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Moom daal la ñu ñëwoon rek di ko wax ci suñuy kàddu, te xam ne lu ci yàqu rek ci ñun la yàqu, waaye bëggoon nañ waxtaan wi rafet lool ba kenn ku ne boo ko déggee rek mu doon loo jëfe wala nga jëriñoo. Yàlla nañu Yàlla téyel suñu mbir, xam nga, wàcceel ñu ay xéewal, téyel ñu suñu Sénégal gi. Ñu ngi baal ñëpp àq, di baalu ñëpp àq. Waaw, wasalaam, jërëjëf. Seen mbokk Malick Ndiaye moo leen ko doon jottali. Jërëjëf.